Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, inna at-ta'awuna ala al-khayri mimma amara Allahu bihi al-mu'minin wa min al-khasa'is allati yanbaghi an yatamayyazu biha. Yaqulu Allahu ta'ala: wa ta'awanu ala albirri wattaqwa wa la ta'awanu ala al-ithmi wal 'udwan. Wa yaqulu ar-rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna al-mu'mina lil-mu'mini kal-bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. Wa yaqul: tara al-mu'minina fi taraahumihim wa tawaddihim wa ta'aatufihim kamathali al-jasad, idha ishtaka 'udwun tadaa'a lahu saa'iru jasadihi bis-sahari wal humma. Wa min fadlillahi annahu ya'jaru man yu'inu al-muhtaja fi dunya wal akhirah. Yaqulu rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi. Bal takunu i'anatu al-muhtaji sababan fi dukhuli al-janna walaw kana dhalika li hayawan, kama allamana ar-rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi qissati man saqa kalban fa ghafara Allahu lahu bi sababi dhalik. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, lii di dimbalante ci lu baax dafa bokk ci li Yàlla digal jullit ñi, war a doon itam lu leen di ràññale. Yàlla wax ci Alquran di digal jullit ñi ne leen na ngeen di dimbalante ci lu baax, tey bañ a dimbalante ci safaan. Yonente bi itam sallallahu alayhi wa sallam di wone ni jullit ñi war a dimbalante, di wax ne jullit moog moroom ja dañu mel ne ab tabax. Tabax lépp àndandoo, lu ci ne di dëgëral la ca des. Mooy day mel ne mool yi, mool bu ne day jàppoo ak ba ca des, di dëgëral ba ca des. Jullit ñi it noonu lañu war a mel. Muy wax ne it jullit ñi ni ñuy yërëmante, di ko bëggante, di ko ñeewanante, dañoo mel ne wenn yaram, jenn jëmm. Mu ne wenn yaram, cër bu ca am lu koy metti rek, yaram wéppay àndandoo yëgandoo mettit woowee. Jullit ñi itam kon noonu lañu mel, wala noonu lañu war a mel. Waaye Yàlla ci ngëneelam, kuy dimbale ku aajowoo ndimbal, da koy fay ci àddina, fay ko alaaxira itam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nuy wax ne ku teggil ak jaaxle, ku ko teggil ab jaam ci jaaxle àddina yi, Yàlla dana ko teggil ak jaaxle ci jaaxle alaaxira yi. Ku yombalal ku nekk ci jafe-jafe, ku ko yombalal, Yàlla dana ko yombalal bu alaaxira, dana ko yombalal ci àddina, dana ko yombalal itam bu alaaxira. Ku suturaal ab jullit, Yàlla dana ko suturaal àddina ak alaaxira. Waaye ab jullit itam, li feek mi ngi dimbale moroomum jaamam, Yàlla di ko dimbale. Kon loolu lépp day wane ne nit ki lu mu def Ci dimbale ku aajo woon dimbal rek, Yàlla dana ko ko fay ci àddina, dana ko ko fay itam bu àllaaxira. Dimbale ku aajo woon dimbal dafa doon sax sabab buy yóbbu nit àjjana, doonte sax ka ñuy dimbale sax du nit, waaye sax bàyyi ma la, aw rab la. Aw rab sax bu aajo woon dimbal nit dimbale ko ca loola, mën na caa jële àjjana, ni nu ko yonente bi xamalee te nu wax ko fi ba tàyyi, muy ki mu waxoon ne dafa mas a gis ab xaj bu saxlaa naan, mu defi pexe ba may ko mu naan, Yàlla jéggale ko ca loola, tàbbale ko àjjana ca loola. Bokk na ci liy gën a wone ngëneelu dimbale ko aajowoo ndimbal, Yàlla da ko nuróole ak dimbale Yàlla ci boppam. Kii dimbale ko aajowoo ndimbal, Yàlla dafa wone ne Yàlla ci boppam lay dimbale. Yonente bi da ko nettali ci anam gu doy waar, mu wax ne Yàlla dana wax ak nit àllaaxira, dana am ku muy wax ak ku muy waxal ne ko: diw, yow day mas na maa wéradi, mas na maa wéradi man Yàlla te seet si woo ma. Mu ne ko: ah yow Yàlla, yow moom lépp, nan ngay wéradi, nan laay seetsee, nan laa lay seetsee? Mu ne ko: waaw, xanaa xamoo ne diw mas naa wéradi te seeti woo ko? Moo ne boo ko seeti woon day man nga fay fekk. Waxaat ak moom wala wax ak keneen ne ko: yow day mas na ma sàkku ci yow lu ma lekk te joxoo ma ko. Yow Yàlla, yow moom lépp, nan laa lay joxe loo lekk? Mu ne ko: aha kay, diw sàngam mas naa sàkku ci yow lum lekk te joxoo ko ko. Moo ne day boo ko ko joxoon danga ko fekk fii fi man. Waxaat ko wala mu wax keneen ne ko: yow day mas na ma sàkku ci yow lu ma naan te joxoo ma ko. Yow Yàlla, nan laa lay joxe loo naan te yow yaa moom lépp? Aha kay, diw sàngam mas naa sàkku ci yow lum naan te joxoo ko ko. Moo ne day boo ko ko joxoon danga ko fekk fii fi man. Kon loolu lépp Yàlla ku dimbale nit day mel na jëmmi Yàlla la dimbale. Loolu kon day wone ni mu amee solo ba kenn ku nekk war cee góorgóorlu. Kan lañu war a dimbale nag? Mooy képp ku am aajo rek, képp ku am aajo rek te muy aajo ju dagan rek, war nañ ko caa dimbale. Buñ ko ca dimbalee, lépp lu ñuy séentoo ci ku dimbale ku aajo woon dimbal mën nañ ko caa amee. Te dimbale ko it nun koy defee it mooy fajal ko aajoom. Boo ko mënee faj ba lépp faju, dimbale ko la. Waaye boo mënta faj lépp it am te loo ci mën a fajit nga faj ko ci it, dimbale ko la. Bu dee yaa koy fajal sa bopp, dimbale ko la. Bu dee mënoo koo fajal sa bopp waaye nag mën nga koo tegtal koo ko mën a fajal itam, ba tey dimbale ko la. Loolu lépp ci dimbale ko aajo woon dimbal la. Te loolu lépp lu ci nit def rek lañ cey séentu mën na ko caa jële. Te du doon it lu ñuy xeeb, du doon lu ñuy xeeb. Nit warta xeeb lenn loo xam ne ndimbal la ci keneen, waru caa xeeb lenn. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama sofeem yépp, sofe bu ci nekk ab sarax war na ko bis bu ne. Mooy kon war naa defal nit ñi bindeef yi lu leen di jariñ bis bu ne. Waaye muy wane yu bari yoo xam ne nag mën nañoo taxaw taxawaayu loolee. Mu wax ne ku fekkoon sax ku bëgg a yéeg ci otoom wala aw fasam wala sareetam wala lu mën di doon, mu bëgg caa yéeg, mu jàppale ko ba mu yéeg ci sax, ab sarax la. Wala mu am lu mu bëgg a sëf, mu jàppale ko ba mu sëf ko ca lam ko bëgg a sëfe itam, ba tey ab sarax la. Mooy dana ci am yoolub sarax. Mu ne it wax ju baax sax, nit amoo loo ko jox sax, waaye nga wax ko wax ju rafet sax, ba tey ab sarax la. Kuy jëm ci jumaa itam wala jàkka, buy dem jéego bu mu jéego ab sarax la. Tudd na ci yu baree bari yoo xam ne lu ci ne Sarax la ngir wane ne kon nit ki lu baax bari na te jafewut itam, ndax am na ci yooyu du lu jafe te teewul mu woon ca amee yool bu mag a mag a mag. Noo ngi ñaan Yàlla mu dimbale nu, xiirtal nu itam ci nuy dimbale sunu moroomi jaam ak sunu moroomi bindeef ñu ci doonul ay nit sax. Di ko ñaan mu defal nu yiw àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal na sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak muñ ko rafet. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, inna min arwaci ma yusawwiru lana fadla i'aanati almuxtaaj anna Allaha tabaraka wa taala yushabbihu man yuciinu gayrahu biman yuciinu Allah azza wa jal tacbiran an ridaahu bi saniici. Yaqulu rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawma alqiyama: ya bna aadam, maridtu falam ta'udni. Qaal: ya rab, kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin? Qaal: ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'ud? Ama alimta annaka law udtahu la wajadtani inda? Ila axiri alxadis. Amma man yanbaghi i'aanatuhu fa huwa kullu man lahu xaajatun mashruuca maddiyatan kaanat am macnawiya. Wa amma kayfiyatu al-i'aana fa tatamathalu fi qadaa'i xaajatihi kulliyan aw juz'iyyan bi tariqatin mubaashiratin aw gayri mubaashira. Yaqulu rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: kullu sulaama alayhi sadaqatun kulla yawm. Yu'inu rajula fi dabbatihi yuxaamiluhu alayha aw yarfa'u alayha mataahu sadaqa. Wal kalimatu tayyibatu wa kullu xutwatin yamshiha ila salaati sadaqa. Wa dallu tariqi sadaqa. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaaban naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissaalixiina min alxayraati yallaahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytaana yallaahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yallaahu. Warud lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir yallaahu. Tawil lana umuran, saxix lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa yallaahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.